Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, Zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, Zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam. Zawiya Mam Maodo biiru Europe, Zawiya Mam Maodo Amerika, Zawiya New York firnde la, ku dem ba gis daanaw jëfam. Zawiya New York woote na, dina lislaam bi am na ndam, ku dib jullit na jug wuyu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, mu ngi noonu, zawiye Cheikh Seydi Hadji Malick Sy fii ci États-Unis. Bépp jullit, bépp taalibe, waaye képp kuy def ci yoonu Yàlla, ñu ngi lay fàttali weer wu nekk niñ koy defee saa su ne, di la fàttaliwaat ne la 12 000 dollars la ñuy fay lépp loo xam ne jëm na ci wàllu mortgage ak property tax, assurance ak ndox électrique. 12 000 dollars lay doon, muy dépense boo xam ne nii kenn ku nekk saw ñaq nga dugal ko ci. Loolu mooy li tax 12 000 dollars ñu di ko mën a dépenser par weer. 50 dollars lañ lay laaj, muy 50 dollars. Mbokk, foo mën a nekk ci àdduna bi, l'islam am na ndam fii ci États-Unis d'Amérique. Kenn ku nekk ñu ngi lay ñaan 50 dollars yooyu. Doxal ba zawiya Cheikh Seydi Hadji Malick Sy bi nekk 108 East 128 Bitin Park ak Lexington, wala nga yónnee leen seen Zelle 332 223 0579, 332 223 05 79, muy sa contribution 50 dollars weer wu deeti, nga di ko bàyyi xel, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy dundal néegu Yàlla bii ci États-Unis d'Amérique. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, Zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, Zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam. Zawiya Mam Maodo biiru Europe, Zawiya Mam Maodo Amerika, Zawiya New York firnde la, ku dem ba gis daanaw jëfam. Zawiya New York woote na, dina lislaam bi am na ndam, ku dib jullit na jug wuyu.